Xam ni ci ginnaaw am na benn télévision TFM, benn rajo RFM, benn journal L'Observateur ak kili googu bëgg koo jaxase ñooñu. Xanaa tey ku gis, waaw oui, kili googu bëgg koo jaxase ñooñu, xanaa tey.
Ci kàddu yu mu yëkkati.
Ci kàddu yuñ ne woon da koo yëkkati woon, xam nga li may wax.
Bëgg anticiper parce que nee nañ mu wax fi ay kàddu barki Dembo Ndiaye, démb mu daal fi bëgg dëkk mel ni comme si de rien n'était.
De rien n'était, waaw.
Noo jàngatee loolu?
Waaw, léegi.
Accusé nag suñuy naataangoo yooyu.
Waaw, man accusé wu ma leen. Xam nga accusé mooy nga waxal nit lu mu defut, waaye nga wax nit loolu accusation mooy accusation gratuite. Yéen ñi jàngale tubaab xam ngeen li may wax, mooy ngay nit ki day def nangam fekk def ko. Ñooñu bu fekkoon ne ñoom jàpp nañ ne ñoom Ousmane ñoom lay waxal, su fa gisee seen buntu kër tay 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 duñ ko ubbil. Loolu moom leer na ma. Ousmane ñi muy waxal mooy ñi bokk ci njaboot gi te ne ci dëkk bi di politique.
Mu leer, maanaam wàllu koppar gi mu wax ni.
Xaalis bi mu wax ne xaalis bu bari tuurooti na Touba di xaalis bu salte.
Ok, moom nga bëgg a leeral.
Mu laa bëgg a wax ne la ñooñu ñi jublu woon a wax ne ñooñu lay waxal. Bu ñooñu bu ñu jàppoon na ñoom ñoom la Ousmane di waxal. Xam nga waxoon naa ko ci sa plateau, ma ne la ñuy ñëpp kenn ku ci jàppoon na ñun moom la ñuy waxal amul. Te day temps att nañu ndax bu ñu jàppoon na ñun ñoom la ñuy waxal, suñ fa gisee ni buntu ñoom duñ ko ubbi. Parce que ñoom xam nga lu tax mënuñoo wax ak ñoom mooy yi ma la limal léegi. Sëñ Cheikh fii may wax ak yow moom sëñ Abdou Khadir, boo demoon këram 8 heures boo ko bëggee gis, yaakaar naa faaw nga xaar ba julli timis door koo gis. Waaw, barke boobu la ko Serigne Touba defal ak ñeneen ñi ay nawleem di ay moroomam ki bokk. Dégg nga loolu moom yaa Moussa, dama lay wax ni la xaalis bi kay ñun ñii bokk ci bokk gi te na ci yëngu gi la. Mooy ca démb ba tey saa yu état dikkee ñim soxla mooy ñi ne sur le terrain di jàppale leader bi, dañuy dikk jël seen xaalis teg ci taabal ji.
Te yor sant.
Ak ñu ko yor, ñu yor sant, ak ñu xam nga fii Touba dafa am ñoo xam ne santuñu Mbàkke, waaye pouvoir bi ko sant Mbàkke am moom la ñu am, même hiérarchie boobu la ñu am. Xam nga lu tax? Mooy que sëñ Touba woote maamam wuuju ko mu ñàkk ba sëñ Touba gërëm ko, kooku même hiérarchie bu sant ko sant Mbàkke la yor, day yilif ay taalibe comme ne ko sant Mbàkke ki di yilifee, di digle di tere. Hiérarchie la boo xam ni maanaam képp koo xam ne bi sëñ bi séddale wala muy jaay yor wut nga sa njëg ñëw jënd rek, ñëpp ñoo ci tolloole. Mën naa laa jox par exemple mooy ku mel ni Serigne Moustapha Diouf Lambaye, même hiérarchie bi ma am man moom la am, mooy koo xam ne la même bu santul Mbàkke sant Diouf, ay maamam ay doomi ngërëm lañ, dañoo liggéeyal Serigne Touba boo dégg ñu naan dem na fa Ndar yalwaan fa Ndar ren ba déwén, bu fekkee woon jihaad ji ren dañu dawoon Serigne Aliou Diouf Lambaye. Nga lim Serigne Cheikh Bara Ndiaye, la même chose, maamam Serigne Darou liggéeyal Serigne Touba mu gërëm ko, kooku même hiérarchie bi ñu am ñun moom lay am. Xam nga la baax nga lim ñu bari ñoo xam ne ay bokk lañ ne ci dëkk bi, nga xam ne ay doomi soxna lañ leen tuddee, moo xam ñu sant Ndiaye, moo xam ñu sant Diouf, moo xam ñu sant Mbacke, moo xam ñu sant Bousso, moo xam ñu sant Diop, bari nañ fi waa kër sëñ Massamba Diop yi, waa kër sëñ Daaru Assane yi, moo xam ñu sant Diaw, waa kër sëñ Mouhamadou Diop Paxa, ñooñu ñëpp ay nit lañ ñoo xam ne sëñ Tuubaa daf leen a gërëm, defal leen li mu defal boppam, mooy di yilife di digle di tere. Ñooñu nag da ci am ci biir ñoo xam ne ñoom dañoo gis doxinu adduna bi jàpp ne war nañ cee mën a bokk, ñoom ñu ñëw wàcc sur le terrain. Ñooñu nag ku ci wàcc sur le terrain ba am benn influence bi, ba am benn influence bi, état bu dikkee ñooñu lay seet, bu dikkee daf leen def da leen di catégoriser, mooy day jël xaalis teg ci taabal ji ne leen damaa bëgg ngeen bàyyi diw. Léegi nag ñi ci mën a bàyyi diw ba diw, ñi ci mënta ba diw ne duñ ba diw, noonu lay demee. Léegi nag bu Sonko di wax ñun ñooñu lay wax, ñooñu lay wax buy wax Sonko buy wax maanaam ñooñu lay wax, waaye ñee ñoom déranger wuñ Diomaye, déranger wuñ état, déranger wuñ kenn, ndax ñoom Tuddul tur, waaye xam nga Waaw, bi mu ne Touba rek.
tuddul tur sëriñ bi. Touba. Am na ñoo xam ne baatu Touba gee leen arrangé ci xeetu xaalis googu noonu.
Moo leen déranger wala moo leen arrangé maanaam.
Selon ni nga ko déggee.
Non kay, selon ni ma ko déggee mooy baatu Touba du déranger, parce que ñun Touba li ñëpp di def ñu ngi koy def, mooy ay nit lañ ni nit ñi nekk ci biir réew mi di ay citoyens comme tout le monde, ñëpp bu sañee politique ñuy politique, ñuy sampal ay bureau de vote ñuy voté di tànn suñuy njiit, influent lool nag ci doxinu Sénégal ci politique bi moom. Loolu yaakaar naa kenn weranteetu ko ñun, ñu influent lool ci doxinu dëkk bi. Léegi nag loolu Li nga ci gisee rek mooy Sonko, li ko gars yi doon jabuli sa démb, def na tournée bu exceptionnel. Tournée boobu itam ma di ko ci wax ne ko man ci dëkk bi laa dëkk, ci dëkk bi laa bokk. Penc mii nga ma fekk, ki ko moom moo ko Serigne Touba ñoo bokk ndey ak baay, moo jur ki jur sama baay. Kon defe naa bokk gi bokk naa ci. Néeg bi mu njëkkoon doon jëlee ma Mamor Diarra, sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha ñoo ko doon sàkketal, ndax sëñ Touba leen fi yabal, dem leen ngeen barkeelu ci seen liggéey baay ba. Dégg nga? Kon su ma la waxee loo xam ne fii ci dëkk bi ne la xam naa ci nangam, lu am solo la. Mooy gis nga dëkk bi Ci réalité dëkk bi, képp ku ne da nga fay bëgg a doxal te doo ci boole ñu Sonko seeti woon démb, mënoo fexe fexe ba mu sotti, mën nañ laa nax wala ñu détourné la.
ci réalité dëkk. Ku moom wax jooju, sëñ bi?
Mooy jëmmi Ousmane Sonko laa bëgg a waxal. Ne ko ni mu def démb, saa yu ko mën a di wéy di ko def, sagalul kenn ku dul ñun, te ñun lay dimbale itam. Te loolu dina ko gën a yaatal. Dina ko gën a yaatal mooy dana dem kër Serigne Baara moom Serigne Touba, soobee Yàlla, kër sëñ si sëñ ba sëñ Moustapha.
Guy mbind.
Guy mbind. Dina dem mboolem barab yoo xam ne ay njabooti Serigne Touba ñoo fa ne, naa leen seeti. Te loolu moo yoonu murid dëgg dëgg. Murid yi Serigne Touba leen moom.
Jubluwaay bi lan la?
Li ma bëgg a wax mooy.
Jubluwaayu seet yi.
Jubluwaay seeti gi rek mooy.
Yoonu murid yooyu noonu.
Kenn yoonu murid mooy.
Penc yooyu noonu, jubluwaay bi lan la?
Jubluwaay.
Politique la wala da koy ndax wëllëreem ak njabootu Serigne Touba?
Déedéet, Déedéet. Du politique, waaye man nga ne politique da ci laxasu, ndax man mii nga xam ne maa ngi ànd ak moom di kër kër yi ci moom, di gont suba ngoon, bu dégg bëccëg. Su ma sëñ Muntaxa ne moon bàyyil, damay baax. Bu ne moon demal toppi diw itam, ma dem toppi diw. Xam nga la wax baax. Kon xam nga kon dèjà man samay xalaat ak sama yëngu ak sama dal lépp ci sëñ Muntaxa la aju. Man lam fa ma jëmale fa laay jëm, fa mu noonu bu fa jëmee du ma fa jëm. Dégg nga? Léegi nag li sëriñ Babacar Sy waxoon ne ginnaaw bukki mbaar, ginnaaw bukki mbaar nag ba tey mooy am. Sëriñ Cheikh Amadou Moustapha radiyallahu anhu moo fi ne woon, jógee fi indi fi sëñ Fallu ne fi, jógee fi ki fi nekk ne fi, ba sëñ bu baax bi tey jiite ñu. Te mbir mi noonu rek lay continuer demee. Te loolu mooy pas-pas bu baax bi fi mag ñi bàyyi, mooy bi fi Xaadimu Rasuul bàyyi, mooy li wér ci murit, mooy loo xam ne ku ko sànni sa dara jaaxatu. Xam faral di wax ne sëñ Muntaxa guddi bi guddi gi bokkutut ak kenn ndey, bokkutut ak kenn baay, bokkutut ak kenn najaay, bokkutut ak kenn maam. Am sëñ Tuubaa la ma fi nekk di kenn te kenn du ko ñaareel. Moo yor, moo sañ a digle, moo sañ a tere, moo sañ a rëdd, moo sañ a effacé.
Dafa ñëw en tant que président Assemblée nationale naam, waaye ñëw na tamit ci casquette nekk leader Pastef, mu am fi njaboot, am fi ay militants. Mais Touba nekk zone bi nga xamante ni enjeu dafa rëy lool, surtout ci wàllu jongante, ci wàllu élection. Mbàkke, ndax yàggul dara enregistré.